Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba pare, ziyaar leen, jéggalu leen ci déplacement yi, ndax xam nañ ne déplacement dafa métti. Gërëm mbooleem ñi fi daje ñëpp, télé yi, rajo yeeg ñëpp, ñu ngi leen gërëm, journaliste yi. Bis bi solo bi li ko waral du lenn lu dul rek ku ñuy wax Diop Sy. Diop Sy nag njabootu Serigne Mansour la, mais su ma yeboon ne njabootu kër gi la. Moom moo initié lii muy def at mu jot, mu jël ci wërsëgam la mu am, jënd ay yére ne ginnaaw tabaski mu ngi dëdmal, xale yi mën a koo sol, mun am luñ tabaskee. Xam nga li ñu miin mooy ñaari tabaski bu jotee xale yi dañuy tumuranke, parce que fu sa papa nekkul, sa yaay nekku fa, te kala yor mënu la defal li war ci yow, donc il faut nga tumuranke. Diop Sy nag moom moo xool loolu, xam ne li ko Yàlla dénk ci wërsëg mën na ci sàkk dimbale xale yi, mooy lële ngeen gis ñu jal ko. Alors que loolu mooy sabab bi ñu di ñu ñaan nag en tant que jàngalekat, en tant que nit ku ne ci daara, ñu dénkuñu ko, ñu itam bu ñëwee waxtaanal leen, fekkee mbir mi, ndax loolu moo gën a rafet. Kii ci suñu càmmoñ mooy siñaan, moom it sëriñu daara la. Te it bésu daara nag, nitu daara rek ko mën a saytu, ndax ñoo xam la ca daara ja. Keneen ku ca dugg itam da ngay tâtonner, mais la ngay wax leerul la. Mu ngi mel ni journalisme rek, ñun jànguñu ko. Tey buñ ci duggoon mën nañ wax erreur baa ñu def erreur, mais dañuy tâtonner parce que duñ wax lu nekk ci yoon. Donc daara noonu la tëddee. Jub ba nga xamee def na ko it, mu jël kii xale bii moo nekk ak moom, muy Mansour Mbeng, yor léppam fii ci Tivaouane. Vraiment mu ne ko kon dama bëgg ñu dajale xale yi, li ma am ma jëndee ko ay yére, fay ay tailleur, tailleur yi ñaw ko. Jóob moo ko jënd, moo ko ñawlu, mu nga ne lépp lu ñaw ba pare la. Bu ko defee dañuy jox daara bu ne ay yéreem, xale yi sol ko, mun ko tabaskee. Defe naa initiative bu rafet la. Ñi nga xam ne may faral di wax ne kuy xeex xale yi ci mbedd mi wala ngay xeexal daara, yaa ngi commencé ci dimbale daara. Mais doo jël rek ne damay jël tëj wala damay jël arrêté wala dootuma gis kenn ci mbedd mi. Boobu du solution bi. Solution bi mooy lii Diop Sy def: kenn ku ne la la Yàlla dénk nga tibb ci dimbale xale yi nga xam ne ñu ngi nekk ci mbedd mi. Su boobaa duñ am problème. Waaye bu fekkee niñ bëgg a fajee mbir mooy xale buñ fekk ci tali bi jàpp la, jàpp la tëj, loolu du régler dara. Buñ nekkee ci jamono ndóol, jamono ñàkk, dañuy seet ña am ñu dimbale ñi ñàkk. Asaka bi muy ñëw, Yàlla di ko wàcce, Yàlla xamoon na ne dana am bind jaam yum dul may lu leen dundal, waaye bind na ñoo xam ne la ñu yor buñ ca gestoo ña ñàkk, ñëpp mën a dund. Dañ ko def rek parce que Yàlla du juum, lu mu def noonu la. Kon ñi mu may wërsëg ci àdduna bi tey, bu ñu gestoo ñi néew wërsëg, man leen yóbbaale. Moo tax Yàlla indi azaka, moo tax mu indi sarax, wax ko ci Alquran: innama sadaqatu lil fuqaraa wal masakin. Kon donc du luñ mën a dàq. Kon initiative bii nga xam ne Diop def na ko, moom la ñu gën a d'accord ñun, moom la ñu reconnaître, mais reconnaître ñi ci des. Te mooy lan? Tëj ay taalibe mooy lan? Dal ci daara yi mooy lan? Ay taalibe yi ci mbedd mi, ay yelwaan, ay nangam. Loolu moom ñun gëmuñu ko, ànduñu ci. Li ñu gëm te ànd ci daal mooy initiative bi. Képp ku Yàlla may wërsëg nag te may la xol, parce que nag nit dina am dara te Yàlla du ko tàggat pour mu def ci alalam. Kooku moom nañ ko xam. Nit am na lu dul jeex, am yéene bi, mais Yàlla du ko sant, parce que lu mu doon ndigal lay doon. Bu la Yàlla joxee ndigal li nag, da nga am doole mën ko def, mais bu la ci Yàlla boolewul doo ko mën a def. Kon ku Yàlla may nga am sa benn 5 dërëm, man caa dindi 2 dërëm jox koo tane, boo pare ne jërëjëf Yàlla, ndax am na ko yor 5 milliards te mënu caa génne dërëm dimbali nit. Waxuma sax nit, waaye ay bokkam sax du leen dimbali. Kon initiative bu rafet la, ñu di ko rafetlu, di ñaan itam ñëpp roy ko ci, rawatina gouvernement bi, rawatina ñoom ñi nga xam ne ñoo yor doole réew. Doole réew ku ko yor yaa mën a dimbale waa réew. Defe naa lii bu fekkoonte ne état dina koy def, gisuma lu ko gën. Waaw, borom alal bu ne di ko def, gisuma lu ko gën. Man daal saaga yee xase yi daal, lii ma ko dàqal man, waaw, parce que amul solo.
Bi mooy ñaata édition? Est-ce que dañ koy at mu nekk dañ ko fas yéene bëre?
Waaw, chaque année lay doon, chaque année lay doon. Jóob moom Yàlla moo ko nattu, bu ko amuloon sax mën naa ne dana ko lebi baa mu lijjanti ji ko, baa moom daf ko jaral lu ne. Waaw, xam nga noonu la mel. Xaritu sëñ Mansour la woon. Fii bul defe ne daara ji la koy defal de. Fi mu ne nii bu paree, kii mooy yóbbu xaru tabaski, kii mooy Mansour Mbengue. Mboolem imaam bu fi ne dana la jox xaru tabaski, mboolem kër gi ku fi war a am xar na la jox xar. Te Jóob mi koy joxe kenn du ko teg bët, du fi ñëw. Sori cérémonie bi mosu ko fekke. Mooy joxe xaru tabaski, day joxe suukaru koor, lépp moo koy defal paa yi. Waaw, donc ku am taxawaay la ci Tiwaawoon, ku am taxawaay la ci daara yi, ku am taxawaay la ci kilifa diine yi. Su gàmmu Tiwaawoon ñëwee nii ma la ko waxee leen, kenn ku ne dina la yónnee nag, yónnee fa ceeb.
Kon donc taxawaayam du daara ji rek, dana ko def imaam yi, def ko ñuy nodd, def ko kilifa yi, def ko chef de quartier yi. Kenn ku ci ne da lay yónnee yónnee. Waaw, cérémonie bu xew Tiwaawoon, mu téléphone kii ne ko lijjanti nangam, ñu dem yóbbu ko fa. Donc kon mën naa ne la rek, Diop moom, avancement Tiwaawoon mooy bëgg-bëggam. Waaw, mu ngi taxaw bu baax a baax. Édition yi bëri na, bu ci ne dañ koy def chaque année te day gën a rafet. Ah, amul bu mu ci dellu gën a. Waaw, xam nga moom lim nga xam ne moom lay def ci kàttanam mooy 1200 ndongo dana leen solal, 1200 ci ay ndongo. Xam nga loolu tuutiwul. Bu keneen jëloon 1200, keneen jël 1200, muy 50 personnes, bu ñu ko defee léegi ku ñàkk dootu fi des, xale yi danañ am jàmm. Mais 1200 personnes muy ay ndongo dana leen solo. Waaw, donc fa la kàttanam yem nag. Nit ku ne fi sa doole yem, fi nga mën a yem. Waaw, taalibe yi nag ëpp nañu loolu. Taalibe yi, loolu la Mbay Samb bëgg a xam: est-ce que ñëppay sol wala ñeen nay sol? Fi dooleem yem foofu la, parce que 1200 personnes loolu la am kàttanam, def na ko. La reste bu amoon keneen ku ko taxawee mu baax, mais moom li mu mën def na ko. Mais li fii ndongo ëpp, waxuma 1000 waaye ëpp na 3000, 4000, 5000. Waaw, parce que 1200 ndongo yi dañuy jël daara yi nga xam du Tiwaawoon rek, dañuy jël baar yi nga xam ne ñu ngi wër Tiwaawoon, fu mel ni ay kër Njobbo, ay dëkk yi ñu wër nii, benn bu ci ne dañuy fa jël ay sëñ daara. Parce que ku néew doole sax boo ko déggee da ngay ñëw ci xale yi ne leen: "Waaw, man sama daara aw ma ku leen solal." Donc ay 60 et quelques daara yoo xam ne dana leen solal, ah, 60, 64 daara yoo xam dana leen solal. Bi mu ci génnee nag, li mu ci mën mooy 64 daara yooyu ci la jël 1200 ndongo di leen solal. La ca des nag Yàlla moo xam, waaye moom fii la doole mën a yem, foofu la doole mën a yem. Donc nit ko def la la waree nag, wàcc nga nag. Donc loolu mooy moom la man. Te it gis nga waru ko, waru ko. Am na ñeneen ñu mu gënoon a jekk ñu di ko def, waaye gannaaw moom la Yàlla dimbale mu di ko def nag, alors il faut ñu nangu ko.